Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi fi Nord Foire wala Ouest Foire?
Waaw, Ouest Foire.
Ouest Foire.
Place Capo.
Place Yooyu yëpp yaa si ñëw, incha Allahu rabbi.
multi service.
Ñu fas yéen waxtaan ak Ifra, Ifra bu Ama Baldé. Fekk lu bare bare bari Omar Diop ci Ama Baldé ci mbapat digganteem ak Modou Lo, mbapat ba moom mii fekk woon na ko. Moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaanaat ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la ñu war a am seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Lan lañ ci nar a sóoboo ci combat boobu noonu, maanaam lan la leen jaral ak adversaire bi nga xamante ne moo gën a dangereux gum ci ñi ngeen bëree la gun. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak yow ci loolu noonu. Xam naa ne doo nangu loolu sax, mais gars yi loolu lañ waxagun. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar Ifra, dégg naa la.
Maa ngi lay fay Lamine, maa lay nuyu, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi. Waaw, am loolu rek.
Di ko def yëfu mbëri.
Ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, mbër maa ngee ngay dégg.
Mbër maa, waaw, Ama Baldé ngi noonu di woote appel vidéo.
Waaw.
Ak lu mën a xew daal.
Ak lu mën a xew daal, Ama ngee.
Maa fekke bakkan lay laaj, mi ngi woote de.
Maa la ko wax.
Dama ne doppe na la de.
Oh, sama doom nday la kii, sama rakk la. Kii sama rakk la, kii sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Kii su new woon mbër, su nekkoon jour day fekk ñuy ànd, su nekkoon président day fekk ñuy ànd, su nekkoon geesman day fekk ñuy ànd, lu munti woon doon day fekk ñu ànd, parce que ñoo judd noo, yaranoo, màgganoo, foowanoo. Xam nga ànd li si gën a neex mooy papaam xam na sama papa, yaayam xam na sama yaay, samay mag xam nañ seeni mag. Ndax man soo xoolee magam Jules Balde, su ma mosaan di jàng, sama yaay moom lay jox ay fay école am. Man Jules moo nekkoon sama mbër. Kër ga dama fa yàgg lool, fekkee fa tàkkusaan bu nekk, fekk naa fa bànneex bu nekk, naqar bu nekk fekk na ma fa.
Kon Ama Baldé bi muy dugg ci làmb bi yëpp fële la fekk.
Ama déggoo li ma la wax, du affaire làmb. Man sama diggante ak ñoom affaire juddandoo la, yaranoo la, màggandoo. Lu munti woon doon si kër àdduna, man mi tamit lu ma munti woon doon si kër àdduna pare. Yaa ngi comprendre? Kon du loo xamante ne dañoo jékki-jékki rek coow boole ñu, ñu dem ànd.
Combat bi dafa teel a jaay boppam te dara xewagul. Balaa ñuy ñëw seen diggante ak Modou Lo, lan moo dugal Ama Baldé ci mbapat bërentu bërentu?
Waaw, wax nga ma question boo xamante ne naa la see tontu, te bir na ne waa Pikine suñ ko seetaanee xam ne li ma lay wax dëgg la. Am football la gëmoon, jour, waaw, il joue bien, mbër la léegi nag, mais football la gëmoon moom ak booy koñ ba yëpp. Ama ñun ñoo ko mag fuuf, ñun magu Ama lañ maasal, mais danaan dem di football yi, ñoom ñuy def seen i maillot di dem di football yi. Suñu benn grand Ibu bëggoon tamit booy yi quoi, di leen jëndal ay maillot, ay dàll, affaire yooyu noonu, booy daal gang di football yi. Mais su musaan dem football yi ay 5 heures nii, su gars yi contacté ba pare, day ñëw biir salle, ñu ñëwee di bërentu affaire yooyu noonu, affaire yooyu noonu. Ñu dem di dem di dem di dem ba mujj gi 5 heures bi, su gars yi contacté ba pare, boobu waa écurie Parcelles Rock Énergie bi ñoom ñëpp ñu ngi si écurie bi. Ñoom li may wax nii xam nañ ko bu baax a baax, ñoom Xaarim Gadiaga, Moussa Dioum, ñoom Maîtresse Malick, ñoom Thiebo Zos, yaa ngi comprendre? Moom suñu gaan la, moom jantal grand la moom tamit, yaa ngi comprendre? Ñoom ñëpp ñu ngi woon si salle bi ak Baboy kan ay Mathieu Pereira, ñoom ñëpp ñu ngi woon si salle bi. Benn la woon, gars yi dañ daan def ful suñ daan jógee Parcelle di ñëw di bëri si foofu noonu. Mais après su gars yi paree contact, ñun ñëpp dañ daan fooyee foofu noonu bëre, parce que rek yow xam nañ ko ñu mbër nu mu demee la, suñ fooyee bëre affaire yooyu noonu. Ba benn jour gars yi di bëre di bëre, Baboy ne kii, Baboy ne kii ku ko daan ren dootoo ko daan déwén, wala ku ko daan tey suba dootoo ko daan.
Kon boobu commencé na entraîné.
Non, boobu nekkul mbër, boobu muy fubal. Mais boobu xam nga rek caay-caayu làmb, fekkee xaalisu làmb lañ la ngéddee dëgg dëgg dëgg, loo munti doon rek da ngay am caay-caayu làmb. Mu commencé indi ay caay-caayu làmb ba Booy Jinne war a bëre ak Assane Faye.
Booy Jinne.
Booy Jinne, ñu ngi koy nuyu, sunu grand la, mu ngi États-Unis, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk. War a bëre ak Assane Faye, moom waree bëre ak Assane Faye, ñu indi avance boobu noonu, suñu benn grand bu nekk Italie, Daam Kolobaan.
Léegi boobu Assane Faye boobu fan la nekkoon?
Kan?
Assane Faye mi Booy Jinne naroon bëre.
Boobu Force Tranquille la nekkoon. Écurie ñoom Zallo la nekkoon. Waaw, boobu Force Tranquille, ñu indi fa avance Modou Lo. Ba ñëwee Booy Jinne fekk am na combat arène. Yaa ngi comprendre? Ah, mu jóge fee, daam naan am na avance benn booy mbër Parcelle bu fi nekk. Boobu temps moom mu ngi jógee football ñëw si salle bi, comme après su gars yi contacté ba pare noonu, mu ne jox leen ma ko. Yaa ngi comprendre? Gars yi ne lan, mu ne jox leen ma ko, damay dem bëre ji.
Barke Rasulullah, nii la jëlee avance boobu noonu. Boobu Modou Lo bëre na arène ba bëre na presque ay quatre combats.
Non, ban année la? Ban année la ba pare balaa nga ne Modou Lo bëri na.
Non, ban année jàppatuma année bi, mais xel bi, sama xel bi moom moo koy jàpp, yaa ngi comprendre.
D'accord, léegi man balaa ñoo ñëw ci diggante moom Modou Lo seen mbapat ba, danga may wax fi mu jaar ci mbapat moom, premier combat mbapatam fan la ko bëree?
Premier combat mbapatam mu ngi ko bëree lambu Tukulóor, Malo Seras, Alioune Seye numéro 2 ñoo doon bëree foofu noonu. Combat boobu noonu mu la ñëkk a bëree foofu. Yaa ngi comprendre. Deuxième combat bi la bëre ak Modou Lo.
Deuxième combat.
La bëre ak Modou Lo.
Combat nommé wala tournoi la deuxième?
Nommé la bëre ak Modou Lo. Ay bool bool ñoo ko tëggoon. Loolu stade Parcelle la, terrain Parcelle lañ bëree woon ñoom ñaar. Ñun ñu ngi ñëw 2 heures si làmb ji. Seex doomu Ndey Jaw moo ñu indi woon ak benn Mercedes 190. Li ma lay wax, dama la koy wax, moom Modou Lo su seetaanee interview dinañ kii li muy wax seetaan na ko wala fekkee na ko. Ñu ngi ñëw foofu ay 2 heures, Modou Lo mu ngi ñëw presque ay 21 heures. Ama toog na si sumikaay bi, toog di nelaw ndax xiif. Modou Lo mu ngi ñëw, mu ngi sol ay claquette, blouson tigo, t-shirt unique bu weex, si digg géew bi la ngemboo. Boobu Parcelle gëm nu commencé nañ kaa gëm. Boobu turu xarañ loo bi sax génnagul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mu ñëw mu bëri Ama, daan na ko, Yàlla may ko ndam.
Mu bëri ñaata minute?
Non, bëri nañ combat bu métti, mu daan ko jël.
Nu mu ko daane?
Non, daan yow seetaan nga ko, bul ma ko.
Seetaanu ma ko de, ay image rek laa gis yow.
Yi ngay gis nag, image yi ngay gis noonu la ko daane.
Nan la def ba wër ko ndomb?
Non, dañuy bëre. Xam nga tey yow yaa ngi dem bëre ji arène ak xale bu musta bëre, yaa koy ëpp xel. Yaa koy ëpp xel ndax na ko wër ko ndom, jàpp ko, daan ko. Mais loolu garaawul, daan na ko kay. Loolu mooy moo lu ñu fekkee la, lu mu ko daan la, dañ ko fekkee. Mu xëy na moom kay bëre ji arène am, eggali ay carrière am, naanaan la loolu kay kenn waxatu ko. Waaye nag moom tamit na wax tamit jaar na fa, moom it ñamal nañ ko.
Ñamal ngeen ko, kan moo ko fa ñamal?
Falaye Balde numéro 2.
Waaw, loolu moom weddi wu ko moom.
Non, daxa ñemee weddi.
Yéen kay yéen a fi nekk naan ay xale lañ woon, waaw.
Xale lañ woon, ba tey xale lañ. Xale lañ woon, waaye la mooy li ngay wax, ba tey xale lañ.
Moom tamit xale la.
Moom xale moom, waa dëgg la, moom xëy na ñi ko xam xam nañ xale, mais man ni ma xamee Ama, xam naa ne Ama xale la. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Man du ma weddil nit, du ma waxal nit loo xam te ne wóoruma.
Léegi balaa ñuy ñëwaat ci diggante moom Modou Lo, fan ak fan la Ama Baldé, fan ngeen ko gunge mu dem fa mbapat? Maanaam toj na mbapat wala tojul mbapat?
Voilà, Ama nag dafa toj mbapat, Lamine. Kooku coowu mbapatam moo ko topp si arène. Kooku dafa toj mbapat. Ama bëri na Parcelle mbapat, moo ñoom ay Jos Junior yëpp bëri na ñoom mbapat.
Jos Junior njool mu sab xorom.
Barki Seydina Mohamed, ñoom ñëpp bëri na ñoom moom mbapat biir unité 3. Ama bëri naa ñoom foofu mbapat. Ba muy bëree Modou Lo, Parcelle la bëri jeeg Modou Lo. Falaye Baldé numéro 2, ba muy bëree Modou Lo, Parcelle la ko fekk bëreeg moom. Malaw Seras, ba muy bëree Modou Lo, combat boobu dafa avorté, mujjul am. Modou Lo nee na du bëre parce que làmb ji amul sécurité.
Boobu la woon.
Boobu Parcelle la woon, terrain église. Ñun ñu jóge Pikine ñëw, Malaw Seras, Modou Lo du ma bàyyi ma fenn, ay àndandoom ñi ko yàgg a xam, waxuma la ñu ko xam léegi de. Ñi coow topp nii de, ñi ko yàgg a xam li ma lay xam na ko. Suñu benn grand promoteur Xaadim moo ko tëggoon. Def na lu ne pour jour boobu làmb am. Ñun ñoo nekk ba après timis ñu dem ñibbi. Modou Lo biir Pikine mos faa bëre.
Lan moo tax mosu faa bëre? Est-ce que mës nañ koo démarrer pour mu bëre?
Yoon laa ko mos a fàttaliku fu mu ñëwee, benn booy mbër bu nekkoon Rock Énergie, bëm bëm bu doon bëre ak benn magu Ama, Demba Balde, ñëwoon na si mbapat boobu noonu, tali bees bayalu yaama mooy côté oxygène bi, ñëwoon na foofu noonu. Su ma juumul, benn yoon boobu laa ko mos a gis mbapatu Pikine.
Mu bëre si wala seetaan?
Non, mu ñëw seetaan. Bum bum la indi woon, benn grand, benn mbër bu ñu doon wax bum bum la indi woon. Mais ñun dañ daan dem Parcelle chaque jour di dem di seetaan ji mbapat wala dem bëri ji mbapat.
Te moom mës ta nangu ñëw.
Ma ne la man mosumaa gis Modou Lo sëgg mbapat Pikine bëre fa.
Da ko nanguwul woon wala?
Xam nga ka laa daan seen mbapat Pikine mu fay bëre. Suñu waxtaanee rek, waxtaan dëgg sa la. Ji nga Alioune Seye numéro 2, yàgg naa ko gis Pikine mu ñëw bëre, parce que Alioune Seye numéro 2 finalu na ak Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Junior foofu noonu oxygène. Wees loolu, mbapat tubaabu joor fa la yaaw jaal miy génnee Xaadim Saara, Maalaw Seera ak Lay Bey. Modou Lo daan na ko si écrit ba la nekkoon. Modou Lo dàq na ko, dóor ko, daan ko. Yaa ngi comprendre? Ak Lay Bey. Voilà, ñu demati mbapatu Grand Dakar, Falaye Balde numéro 2, Xaadim Sarr boobu, ñoom kat Falaye Balde numéro 2, Xaadim Sarr, Malaw Seras, Lay Bey ak Allah benn booy bu ñu doon wax Zil Balde Junior.
Moom avant kii ñoo mënoon bëre, ñoom ñoo doon ak booy jinne su ñuy laalee luur ñuy laale ñoom ñoo doon yëngal mbapat yooyu noonu. Mais man Modou Lo bu nekkul ay mbapatu géejawaay yooyu noonu ñu mu daan tëkkunteeg ay ñoom muuma affaire yooyu noonu, man mosuma ko gis mu bëre si ay Pikine ak affaire yi nii, man mosuma ko gis quoi. Xaw ma nag am na am mais mosuma.
Mais man yow li nga fi lim yëpp ay jaloore ñoom maalo nga fi wax, ay jaloore booy jinne, ay jaloore ñeneen ñi, mais jaloore Ama la bëgg a xam.
Mooy Ama toj Pikine.
Ñen la daan Pikine.
Ama bëri nag ay ñaari yaar ba muy bëre ak ñoom Pikine kenn mun leen a yëngal.
Ñaari yaar dégg naa da ngeen yoroon seen mafia rek, waaw, di ko andil ay jafe-jafe.
Ay affaire mafia, affaire mafia amul, parce que tey su ñëpp génnee si làmb ji Ama moo fay des ak i mbërëm.
Bokkul ak mbapat.
La mooy boobu na boobu moment boobu ay mbapat nome ñoo am ay jeunes yi dañuy taxaw, waa ASC Cosaan dañu doon tëgg mbapat ñëw taxaw, suñu nee dara desul lu du ciblé ñu dem. Ñaari yaar génn stade dem bu ko coow la booy dafa judd am coow.
Ñaari yaar daan ngeen ko fa ñaata yoon, benn yoon wala ñaari yoon?
Ñaari yoon, ñaata yoon lañ tëgg combat ñaari yaar final lañ tàqalikoo ak Ama. Tëgg nañ seen combat ñetti yoon mënul egg, saa yu arbitre demee bay waaj sifflé mu génn làmb ji dem, final la tàqalikoo ak Ama. Benn grand ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko aljana, bay laa moo tëggoon mbapat boobu noonu final nag.
Léegi kan ngeen daanaat Pikine? Parce que bëre ngeen fa ak Boy Niang.
Waaw, Boy Niang.
Buntu kër Fallaye ngeen bëre dégg naa.
Buntu kër Fallaye, waaw, Boy Niang, waaw, ñu ngi koy nuyu de passage, jantal mel la moom tamit bëre na ak Ama mbapat affaire jeunesse mu jàpp Ama daan ko. Jules Balde moo arbitre combat boobu noonu sax.
Mu fekk si leen dóore.
Waaw, loolu du dara, mais jeex na léegi, ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, lépp Pikine la, jeex na, parce que mbapat la rek, yaa ngi comprendre. Mais Ama moom ku waxal yàlla rek jeunesse am Pikine luñ fa teg jël na ko si mbapat nag, kenn mënul taxaw ne Ama maa ko def nii mbapat.
Taxaw mbapatam moom ak kan moo gënoon a nekk derby?
Moom ak kan a gënoon nekk derby? Ñaari yaar. Waaw, ñaari yaar moom derby la woon dëgg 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 dëgg, parce que Ama ñaari yaar rek jaroon na lu ne. Waaw, gars yi moom dañ ko doon préparé dëgg dëgg.
Nga ne moom ak ñaari yaar moo gënoon nekk derby.
Gars yi dañ ko bëggoon torop torop torop, parce que foog ñu doon tàqalikoo, foog ñu doon tàqalikoo.
Voilà fi ma tolloon. Xanaa bokkul woon génération ak ñoom genre Aziz Blindé yeeg ñoom Jordan ak ñoom seen, xanaa bëriwul.
Non, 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 bo am bokkut ak ñoom génération. Ay temps yi Bac Seras tamit di ñëw Pikine di bëre si mbapat, non, non, bokkul woon, bokkuñu woon ay génération, parce que ay Aziz Blindé affaire yooyu noonu, non, non, Ama yàggul, Ama yàggul.
Yàggul, yàqul.
Ama yàggul, Ama yàggul, billaay wallaay Ama yàggul. Booy kooku ah, billaay wallaay mbër kaamil la ngong. Xëy na nag billaahi wallaahi wa taalaahi du ma waatal kenn, mais mbër kaamil la ngong. Bu dul ñu wax waxu for, ñu bañ a wax si ay waxu kii da kaa xam wala affaire yooyu, non, mbër dëgg ngong.
Lépp mbër ngi ci moom.
Parce que lépp mbër ngi si moom, parce que xoolam mbër boo xamante ne yow fii mbër yi day am combat di moytu nit ñi, mbër bu dul moytu nit ñi, mbër barke Rasulaay.
Ama kay day moytuwaat.
Yow yaa gis Ama du moytu. Ama Pikine suñu koñ foofu noonu, kër gu ko neex dugg lekk, kër gu ko neex dugg fanaan. Kër ga ak feneen ak si yam, laaj ko booy yi muy fréquenté géej, fu ko neex dem, fu ko neex taxaw, fu ko neex lekk, moom amul problème boobu noonu. Parce que xam nga tey la moo gën a neex si kër àdduna, ngay ànd nit koo xamante ne dalaa bëgg, ngeen bëgg ko, loolu moo ñun noonu la demee quoi. Waaw, daf ñoo bëgg ñu bëgg, daa bëgg waa Pikine, waa Pikine bëgg ko. Ama mooy borom Pikine, su génnee Pikine xam ne Ama Baldé génn na. Ama mooy borom Pikine, heure bu waree génn rek ñu xam ne génn na. Yow ñëw nga interview bu ne, ñëw nga làmb bu ne, mais ñëw nga làmb Ama. Barki alxuraanu karim, Ama ba muy bëre bébé Saloum laa njëkk a gis booy di dajale di jënd benn tiset 10 000, benn tiset 10 000, benn Lacoste 15 000, suñu grand koñ yi di ko jënd di ko sol. Lu ma la wax yàgg na.
2009 la woon yaakaar.
Barki 2009, waaw, 2010 la bëre ak nees.
2009 la woon, waaw.
Waaw, barki yàlla booy di jënd ay ticket 15 000. Man am naa booy dañu doon toog mu ne Ibrahima, man booy dama leen di yërëm parce que dañuy war a jàng, jox leen seen xaalis ndékki, ñu koy dajale di ko jënd ay t-shirt wala di préparer dem làmb. Ama premier combat la bëre, deuxième combat Bécaye ne kii xajatul si stade, mais loolu yaa ngi fi. Mais mbër kooku deretu mbër ay daw si yaramam, kooku gaynde la.
Kooku gaynde la, deretu mbër mooy daw ci yaramam. Léegi nag mu am koo xamante ni gaynde la, roi des arènes la, borom fit la, jàmbaar la, bërekat la. Modou Lo ngeen war a bëre ak moom. Lay ngeen na façon lay bu nekk, koj ngeen ko fu nekk. Maaman kaat Modou Lo bu demee ba màgg dama koy fekk unité 10 nangu beeke yeeg jox nañ leen ko nag te yoruti beeke, waaw.
Du question lay nañ fu ne ji nga Ama.
Lay ngeen kii jël bi mu leen daan moom lay ngeen fu ne. Jules Balde jël naa ko mu lay.
Ama jël naa ko mu lay yaa ngi nii de lay.
Ama dafa toll si ay preuve am, dem ba egg fi mu war a egg. Lam moo ko boole ak Modou Lo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Modou Lo kenn waxula du naanaan. Nit ku soxor dong mooy taxaw naan Modou Lo du naanaan. Naanaan la, toll ni mbëri, waaye jaaxal na mbëri ndax.
Buñ leen naxee lool, toll na ni mbëri la.
Defal ndànk rek, dañuy waxtaan. Man waxuma ak yow ay waxu supporter, waxu comme amateur laa lay wax. Modou Lo ba muy jàpp ñoom Issa Pouye di leen dëxëñ ñëpp di sànni, di téye si kalaaf bi di leen tëxëñ di sànni, ñoom ñëpp daa xuus jàll. Yaa ngi comprendre? Ñoo ko ëpp xel si làmb fuuf te daa jàpp xuus jàll. Ama nag pare doo leen ko nangul lool.
Ama nañ ko.
Non, Ama non, defal nag nañ waxtaan. Mais ku naan ay lay ngeen ak def nii, mais Ama dafa xuus. Barki Alxuraan, Ama ñi mu bëreel ñëpp, ñëpp ko mag, ñëpp ko ëpp xelu làmb. Li ma wax, ñi mu bëre ñëpp, Ama ba mu bëre Zos, Ama ba Zos di ñëw di seen kër di bëre boobu, Ama ngi taxawaalu si mbedd di fubali, dem ba làmb boole ko moom mu jàpp daan. Ñu ne déedéet mu jël Tapha Tine jàpp daan. Ñu ne déedéet mu jël Guy Malick Niang. Mais tamit dañuy waxtaan loolu wax. Ñu ne déedéet nga di wëlbatiku si Papa Sow ba muy jël Balla Diouf jógee si defet.
Ne fu mu dugal Papa Sow?
Mën a jàpp Papa Sow dugal taw jàppal na le toog.
Boobu ngeen indi woon seen wax boobu nag naan ko bu Modou Lo defal soo mënee defal soo demul.
Non, parce que tamit non, gars yi nam la, ñoom ñoo bokk parcelle. Na ko jàppale, na ko dimbali, mais jàppale na ko jeex na, moom moo taxaw nii après garaaw na ko Papa Sow jàppale rek.
Papa Sow bu ko jàppalee Modou mbaa dina xaj ci yéen.
Déggoo li ma la wax daal Lamine, yow daal da ngaa baax rek di wax, waaye Ama daal ñoom mun ñu koo xoxotal si gàttal. Déedéet.
Mun ñu koo tiital.
Non, amul doomu aadama buy xëy buy tax ngem bu mun a xoxotal Ama. Lii man maa la ko wax. Doo ko dab dóor ko, su la ñëkkul dóor doo ko dóor, su la saagul doo ko incorrect wul sax, nit ku correct la su weesoo làmb. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Man kay xamuma ci dara benn.
La nit ku correct la, nit bu bëgg boppam la. Mbër bu la ne mës naa dab Ama Baldé saako, soo ko ñemee nee ko waxoo li am. Mbër bu la ne mës naa fekk Ama Baldé diin wàccee ko, soo ko ñemee nee ko waxoo li am. Moom seul mooy doxa boppam ak soxlaam, du ànd ak doomu aadama.
Moom est-ce que mës naa wàccee benn mbër du ne?
Déggoo li mu la wax, du nit ku incorrect, nit ku correct la.
Mais loolu sax da dul yëfu nit.
Nit ku correct la, mais li mbëri naan ay diw koñ na fii diw, diw koñ na fii diw, diw koñ na fii diw. Barke Alxuraanu Karim laa la wax ni benn mbër na taxaw si Sénégal waat ne moo taxaw ne koñ na Ama.
Yéen ñi kat parfois ñu ne koj nañ leen, parfois ngeen di koj kojaate ngeen.
Non, ban kojaate yooyu noonu yooyu affaire.
Lu yàq làmb la sax.
Yooyu lu yàq làmb la. Ci nga nit ñi, ci nga tey nit ñi dañoo nekk fair play. Làmb sport noble la. Sport noble mooy xam nga lan, tey da ngay ànd ak sa mbër nga daj ci ay coono yu ne, tey nga ànd ak moom mu jàpp daan, dimanche ba sa jot làmb am nga solu ba rafet, ñee ñëw ñii ñëw ñu toog kaf ree mbalagante. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñëpp waxtaan après. Man de ñun fi ñuy liggéey dafa am waa Pikine, am waa Siteu, am waa Modou Lo, am waa Fass, am waa ñëpp, te ñun ñoo depuis dina ay année année ñun ñëpp ñoo bokk liggéey foofu noonu, te kenn mu see yëkkati loxo dóor kenn. Man heure bu Ama bëree su daanee ñëw port seet si ma, barke Alxuraanu Karim, ñëw port seet si ma. Su bëree dimanche, lundi day ñëw, su bëree samedi, lundi day ñëw ànd ak man port. Bu ma ko ne dugal fi yëpp mu ziar gaay, pourtant da si gis yeneen supporter gaay. Ñun suñu bureau yi ñu am ne ñuy liggéey, ku nekk ngi fay tase, te ñun ñëpp dañuy bokk ndey, dañuy bokk baay, dañuy seetaan làmb kafree dem. Mais su ko fi gars yi bëggee jàppee affaire dof wala affaire waga, ñoom la concerné wala taxaw.
Concerné, waaye tey nga wax sa combat bi ngay jox ay leçon de morale nii.
Man sama combat tiitu masi, ndax lu mu lëndëm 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 dañuy xuus jaar.
Boobu ngeen nar a ànde.
Barke Alxuraanu Karim, lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jaar, fokket yóbbu Pikine, kenn mënu si taw.
Ibra am Modou Lo du yorul ku ñuy foqate.
Déggoo li ma la wax, lu mu lëndëm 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 dañuy xuus jaar, kenn mënu si taw, fokket yóbbu Pikine, nit mënu si dara. Déggoo li ma la wax Lamine, nit mënu si dara, xanaa Yàlla.
Ay waxi kese daanul Modou Lo.
Ay waxi kese moom it, ay waxi kese daf ñoo daal. Yéen dama leen bëgg a xamal ne ñun duñu du Ama du nit koo xamante ne day taxaw nii di xoolee rek nee na ni mbër da day entraîné ni ko war, def lu ko war, ñëw bis bi respecté ko ba mu ne ñobb ñobaaral ne ko fokket yóbbu Pikine.
Mu neen du ñeexu ñebe de.
Waaw, xoola wax yooyu noonu, du ñeexu ñebe. Daa mës a bëri nit ba naan du ñeexu ñebe. Ama ngay sóoraal naan du ma ñeexu ñebe.
Non, parce que wax ji bu bari ji moo tax mu ne
wax ju bari jooju yëpp moom moo ko fi njëkkee, ay nitam topp waj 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 toog naan du ma ñeexu ñebe. Kan la moonu mës a bëreel bay xalaat ñeexu ñebe la ak ndoxu ñebe la?
Da leen di avertir rek.
Waaye lan la ñuy avertir? Na avertir boppam. Waaye du ma ñeexu ñebe booy lan. Yow koy Modou Lo moo la nit ñi doon kalaame. Modou Lo def na ma lii moom wóol ba di ko di kalaame.
Non, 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 problème bi daal mooy moo dafa bëgg ngeen pare Ifra. Ifra.
Waaye yow suñu
Yóbbante galgal ubbu làmb te Modou du ñeexu ñebe, wax na leen ko. Yow xam nga ni Modou du ñeexu.
Waaye ah, moom moo ñeexu ñebe kon.
Ama est-ce que du ñeexu doomu daa?
Na nekk ñeexu wax nga ko palaaw. Barke Rasulullah.
Daa niroog dama daa sax.
La ilaha illallah. Tey doomu Palla bi. La ilaha illallah. Non, kii kenn day moom Lamine. Non, boy bi dafa pare de. Xale bi dafa pare de. Man Ama Modou Lo, wallahi la si suñ leen pare loon dimanche ne na ñame naa ko ne demul bëri parce que jom gi nekk ci moom rek dina bëri. Jom. Man damay ànd ak nit ngir.
Mais yaakaar nga ne instant bi physiquement Modou Lo gënu koo pare?
Loolu nga yaakaar rek.
Damay laaj ne man kay yaakaaruma dara.
Loolu nga yaakaar rek. Physiquement Ama di xëy xale bu ndaw di yow 6 heures du matin di dem entraîner ji.
Gis naa ko muy ànd ak Balla Gaye, vidéo bi moom temps yi mi ngi circulé, kon Balla koy entraîné.
Non, loolu ñoom la. Man loolu man sama yoon nekku si. Loolu moom ak Balla Gaye la. Yaa ngi comprendre? Ñoom ñoo ko sekk. Man munuma entraîner Ama, munuma xaa utali gàllaaj. Waaye xam naa ne ni ma ko xamee, juddoo na moom, yaroon na moom, xam naa ne nitu borom jom la. Soo àndee ak Balla Gaye tey war naa ànd ak Balla Gaye dem entraîner.
Ko gisee léegi?
Nice, macha Allah. Waaw waaw, léegi léegi yaa ngi koy gis ba ñuy waxtaan. Muy woote ay appel vidéo. Kooku c'est mon ami, c'est mon fils. Kooku suñu doom la.
Sa doom la. Gis nañ ni temps yee déggoon nañ fi feebaram ci daanu ci deux roues bañ opéré ko. Est-ce que Ama mun leen ko wax mu bàyyi deux roues yi nag yow tamit?
Loolu amul.
Déggoon nga ko waaye rumeur yi dégg nga ko.
Bañ koy wax, bañ koy woo diñ ko wax ñoo toogandoo di reer, loolu amul. Nañ wax leneen.
Lan moo waraloon opération?
Opération lan?
Mbagg bi.
Loolu laaj ko ko.
Non, yow laay dama lay da may wax lan moo ko waral. Comme daanu amul, comme daanu ci route.
Non, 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 loolu moom man moom dëgg neex na Yàlla Lamine, man am na question yoo xamante ne déggoo li ma la wax tey soo ma waxoon Ama nan la bite lay sangoo xaw ma ko.
Lu ma la laaj yéen butéel lay sangoo.
Wax rek.
Ku feebar na.
Soo ma waxoon nan lay fanaanee këram xaw ma ko. Yaa ngi comprendre ay nan lay opéré yooyu yëpp man xaw ma ko, man leeruma wóoruma.
Doo ci dugg.
Du ma si dugg, du ma dugg si débat boobu.
Parce que temps yoo gis nañ ko mu jeex tàkk, man combat bi moo xam naa ne bu ngeen ko bëri woon temps yoo du baax ci yéen.
Ah, loolu nga yaakaar, déggoo li ma la wax, borom jom. Borom jom. Kooku borom jom la Lamine. Kooku ma lay musa wax benn affaire boo xamante ne kooku mus nañu woo dem mu nekk si benn mbapat. Mbapat bi nekk digg digg digg. Yi adversaire bi mu doon bëreel fii la taxaw sute ndax ay xabtal ndax am moo am jomu fukk làmb ji day taxaw mbër ba génn dem mooy ñaari yaar mi ngay wax ni. Kooku borom jom la. Kooku barki alxuraanu karim paqueté nañ ko si làmb. Paqueté si làmb ba buddi ne dayee daan mu jàpp daan. Ay Maguette Seck yi yëpp Ama bëri naa ñoom mbapat.
Maguette Seck rek.
Barki Yàlla ñoom ñëpp bëri naa ñoom mbapat. Mbapat bu rëy bu neex ñaari bërekat la woon.
Maguette Seck de technicien la moom.
Non, bu mag bëri naa moom jël bëre bu neex, bëre bu neex a neex a neex neex. Man si laa jógee sax gëm Maguette Seck man parce que man damaa bëgg nit ku mën a bëre.
Mais combat bi nan ngeen ko naree, nar ngeen ko, nan ngeen ci fas yéene sóobu?
Soobu si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, dem toog suñu bopp koñ bee teg suñuy caayin comme Defee ah.
Yor seen couronne. Yor seen couronne wala defal seen bët.
Ku ñëw ma àll nga photo. Te dafay sax. Dafay sax.
Sax moom mënta nekk moom kay.
Nga yow dafay sax force sax maa koy tee nga ñëw ma àll nga photo, keneen ñëw ma àll.
Sama yoon boobu.
Waaw.
Kay photo dafa ci fekk. Mais combat bi dafa mel nag diis na ci Ama ba mu taxaw ba léegi moom tamit deful benn sortie.
Waaye lu muy def sortie?
Yéen ko tere wax.
Lu muy wax? Lan lay wax? Lan lay wax? Comme yi dem nii toog fee nii wax wax nii lan lay wax? Non, lan lay wax? Da dekk si li mu ko nekk, si li mu war a nekk, dem entraîner ji. Entraîner ba taxaw, dem tëdd lekk tëdd nelaw. Waaw, def li nga war a def su combat bi jotee nga ànd ak say mbokk. Yaa ngi comprendre? Nga ñaan Yàlla nag sunu borom may la ndam gu sedd guy te mu jig la. Yàlla na ko sunu borom def.
Combat bu ñu ko defee huis clos, est-ce que dina leen arranger? Gars yi nag nee nañ man nag am na mbër yu ma jël instant bi nee nañ ma bu combat bi suñ ko defee huis clos vrai tapet dinañ leen xam.
Waaw.
Su ngeen ñu def ko huis clos.
Ñu ragaluñ ñoom lu ñu bëgg rek bëgg nañ. CNG lu mu bëgg ak yeneen camp bi ak sunu camp lu ñu bëgg ñun bëgg nañ, ñun bañ ñu dara. Ñun ñu yàgg dem bëri ji wii, ñun ñuy waage wër à domicile, ñun ñaata yoon lañ bëri ji parcelle.
Arène nationale nga bëgg ñu bëre wala amitié?
Fuñ ko bëree baax na.
Arène nationale xajoo leen.
Ko benn ak bes.
Terrain ak bes baaxul.
Waaw, léegi nag gannaaw ba ay arène nationale wala fii, ñun ñaata yoon lañ ñëw fii bëre? Déggoo li ma la wax si commencement émission bi, ñun yàgg nañoo ñëw parcelle fii di bëre si. Mais loolu kay doy na ay wax. Kon kay fu ñu woo ñu dem bëre ji. Ah, muy bëre moo loo parcelle la bëre moom di. Ah waaye bàyyi ma nga naa ma jiggoo woon, waaye dama la ne Lamine, la nga reeree barki dem ak la nga dana reeree tey bokkul. Waaye bàyyi ba baax la.
Reeruma te tey soo ma tudd ma reer ndax couvre-feu.
Waaw, couvre-feu, waaw, dañuy respecté mesures barrières rek.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo? Tey nag la sa anniversaire, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg koo féete ay at yu bëree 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 bëri. Balaa déwén nga am ñaareel.
Non, ñaareel moom soo bëggee dégg dëgg si émission laay taxaw. Ñaareel moom soo ma koy ñaanal, ñaanal ma ko ab kër.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
Waaw, moom soo ma bëggee dëgg dëgg rek, man moom bokk ma si góor yi nga xam ne dañuy takk ñaareel te amuñu ay kër. Man moom soo ma bëggee takkal ñaareel ba pare, ñaanal ma ko ay kër ak gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, man moom loolu laa bëgg, moom mooy sama ñaareel balaa dara xew nag. Góor laa nag, du ma ne du ma ko def, waaye dama lay wax wax yoo xamante ne ëllëg ku gis ma def ko di nga xam ne kii kat waxoon na lii, parce que wax la te lii mën na dem ba suñuy sëti sët.
Ah, combat mag Siteu la ma ko fàtte, yéen a ko yàq.
Combat bi Siteu ban lañ yàq?
Bi jëy doon dox.
Xam nga la laa la bëgg a yëgal. Bu ma sonal ay Siteu ak ay affaire yi nii nga may wax waxu Siteu. Bàyyi ma ak waxu Siteu. Siteu nga xam ne su gisoon Ama tey kaañ foto la koy wax ba maag ci Siteu.
Loolu fa nga ko mos a fekk Siteu tapetul.
Ba maag Siteu, Ama ak Siteu bëre wuñu, Ama ak Modou Lo ñooy bëre nga may wax nii.
Nga ne Siteu fu mu gis.
Dama wax keroog ba dënnam tàng, man ma xaw ko fan si wax ji muy wax fa nii nii, parce que daa kaasalu boppam, daa kaasal population bi. Yaa ngi comprendre? Man dama kaa fan si wax jooju mu wax noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma te nitu dëgg la, man damaa bëgg nitu dëgg.
Waxuma yooyu yëpp ay waxu nitu dëgg, waxuma ko. Da nga fee def benn, da ngaa wax benn wax nga ne fu gisee Ama.
Day foto fans la, Siteu fans la.
Ma fekk ko Iba Mar mu koy sëbal.
Mu koy lan?
Sëbal.
Sëfal la? Non, Siteu du sëfal Ama.
Kontaan naa ci yow, sama xarit.
Maa gën a kontaan si yow. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine. Xamal ne seen doom daa am bis bu rëy muy Ama Baldé, nañ génn jàppale ko parce que mooy borom Pikine. Kuy bàyyi bu Falaay doy na ndam. Yaa ngi comprendre li ma la expliqué? Pikine nag lim leen moo ñu ko diggoon tëdd nañu ko ne coppet indil ñu ko foofu. Waaw, moo ñu ko dikk, moo ñu fa dikk. Dañ daan dem géej 5 heures du matin, mu ne soo leen bëggee mën leen roi des arènes bi, soobu leen digg seddaay, ñun ñëpp ñu soobu, ñun ñëpp ñu soobu. Alaaj Bay def na ko ba raay ñu géej dañuy kokki kokki. Soo leen bëggee ma indi roi des arènes, soobu leen si géej gi. Soo leen bëggee ma indi roi des arènes, jóg leen ñu contact wala jóg leen ñu dem diin. Gaa yëpp bu topp, parce que loolu dafa neex. Yaa ngi comprendre? Loolu dafa neex. Mais tamit yàlla nañ Yàlla musal si seytaane, musal ñu si yàqkat, nit ñi bàyyi wax ji. Yaa ngi comprendre? Ñëpp doon benn, bokk ndey bokk bàyyi. Roi des arènes bi nag ma koy ñaanal sama rakk, yàlla na ko Yàlla may si xol bu sedd guy. Barke Rasulaay, lu ma am ak lu ma amul, su ma ko laajee pour jël roi des arènes naa ko jox. Xam nga amuma dara, su ma doon yalwaani sax dinaa yalwaani ñëw indil ko ko ne ko doom nday mu ne ma ko jàppal te dem indi mu roi des arènes. Su paree si loolu maa moo ñu wàccoo si làmb, ma dem eggali sama liggéey, mu dem eggali ay business am. Bëggee naa la.